Sëriñ Tuubaa ci moom lañ gisee, gisaatuñ ko feneen. Borom xalima goo xamante ni bu sotee ba sapp daa di bind, mboolem malaayika bu nekk asamaan, turu Yàlla boo yoroon teg ko ci suuf, ànd ak moom ci mbind mi. Bayit wu mu bind, malaaka yi bayit wa la ni moom gën a saf ci ñoom lin yoroon ci turu Yàlla. Waaye ci moom lañ gisee kuy bind, aras yëg ne am na xalima guy kekku. Ida katabtu tahza xarsul maliki wa tazza bi tasbihi kullu maliki. Kon ci moom rek lañ ko gisee, ci Sëñ Tuubaa rek lañ gisee loolu, mooy kuy bind aras yëg ne am na ku sot xalimaam di bind. Waaye kuy bind, malaayika yi teg turu Yàlla yéen leen joxoon, ànd ak yow ci xasida gi ngay bind. Kooku tamit wares na fee xamaat beneen dimension ci jëmmi ki soxla ñu mel nii. Waaye ci Sëñ Tuubaa rek lañ gisaat koo xamante ni gaa yi bind nañ ba àggal, waaye ñépp jekku arab ak jekku littérature moo leen tax di bind, ak am benn élégance bu nu amee moo leen tax di bind, ak jekku poésie moo leen tax di bind, waaye bind ñu woon ci ndigal. Ñépp danoo jekku lii rek, muy matière bind, dañ ko jekku rek, waaye amuñu woon ndigalu bind. Ci Sëñ Tuubaa lan fekk na kun ni sotal xalima sapp daata bind, nga xam ne kooku moom daa am ndigalu boroomam ci bind. Azina lii fii nasmihi llahu samad wala yajurru lii dawaahiya kamat. Sun borom moo ma jox ndigalu naa way, naa bind xaside yi. Azina lii fii nasmihi llahu samad. Kon loolu ndigal la. Kon ñi ci des gisuma kenn ku bind ni boroomam moo ko jox ndigalu taalif ay téere. Moo tax ndigal def ak fipp def bokkut. Ndigal doo ko def ak fipp di def bokkut. Moom dafa am ndigal def, moo tax lim def jeexintal ci xol yi. Sëriñ Tuubaa rek laa gis xasidaam ngay jàng, xol ya yay dund di ko yëg, lu ciy poos ñu génne ko, dem ba poos amatut, mu daj boppam ci miir bi, baa mu daj boppam ci tib bi, baa mu toog di jooy, di sotti ay rangooñam. Loolu ci xasida sëriñ bi laa ko gisee. Sëriñ Tuubaa rek laa gis ku wax ni ni ma màggalee sama xasida yi, noonu la yonent bi di màggalee sama xasida yi. Du yéen doomu aadama yi, yéen rek yéenay màggal xasida yi, waaye Muhammadin man bajjala xasaidi wa sallimi. Boo demee ci Jazbul Qulub. Kon Muhammadin man bajjala, kon ndekete màggal gii ñu ko wutal gamaak, wutal ko ay teggkaay, di ko màggal ak di ko teg nii mu tege, ki ñu ci jiitu woon mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadin man bajjala xasaidi wa sallimi. Kon sëriñ boobee moo ñu garanteloon ni ñi koy ñi yor xol yu rafet yépp te set, bi mu wootee wuy si nañ ko. Qulubu jumlati allazina aflahu li yatawajjahat wa rabbil muslihu. Sëriñ boobee moo waxoon ni ku ko bëggut ci njàqare ngay faatu. Wa kullu man lam yahwani fa huwa kamit. Kamit rek, ku ko bëggut ku ne ci stress ngay dund, ci stress ngay faatu, ci lan lay rob, ci ngay tëdde bàmmeel, mooy ñàkk bëgg Sëriñ Tuubaa. Yal na Yàlla musal ñu ci. Waaye ci sëriñ boobee la dongaam ba si Ahmadou Diop Paxa ni woon bëgg Sëriñ Tuubaa mooy joxe barke. Ku bëgg Sëriñ Tuubaa foo nekk am barke. Mahabbatul abdil qadimi tuxti barakatan min barakatil mu'ti. Waaye ci moom la dongam boobee si Ahmadou Diop Paxa ni woon bëgg Sëriñ Tuubaa mooy joxe ëllëg àjjana. Na nga nekk jinne baa ngay doomu aadama, sa laissez-passer bi lay may àjjana mooy bëgg Sëriñ Tuubaa. Mahabbatul abdil qadimil janna tudxilu ahlaha min insin jinna. Min insin jinna. Na nga nekk nit baa ngay jinne, li lay tax a mën a dugg àjjana mooy bëgg Sëriñ Tuubaa. Ndekete kon xol ba bëgg Sëriñ Tuubaa nekkul, booba xol moom amul cër ci àjjana. Mahabbatul abdil qadimil janna tudxilu ahlaha min insin jinna. Daan ni ku ragal say noon, ragal seeni pexe, fexeel ba bëgg Sëriñ Tuubaa. Mahabbatul abdil qadimi takfi charran wa an jalbi xuyurin takfi. Maa ngi bañ a guddal ci buntu boobu ma doon tamhiide li ma doon ubbee, waaye melokaan bi sëriñ bi bëgg ñu mel ko bokk na ci melokaan yooyu. Sëriñ bi de dafa bëgg ñu nekk insaanun kaamil, mooy nit ku mat. Li jiitu ci lim soxla mooy nit ku mat, insaan kaamil, koo xam ne ab insaaniya lay dund, mooy ak nite.
Ak nite lay dund, ak nite. Kuy dund ak nite, kooku la Sëriñ Tuubaa soxla. Mooy insaan kaamil. Insaan kaamil mooy nit koo xamante ne al bu'du ruuxi day mat, al bu'dul aqli day mat, al bu'dul jasadi day mat. Côté ruuxam day set wicc, ruu gi day set, xel mi day set, yaram wi day set. Nit ku mel noonu nag mooy dem ba àgg ci dimension fu mu génn malaaka yi di ko sujjóotal. Mooy koo xamante ne ruu gi set na, xel mi set na, yaram wi set na. Waaye tamit noonu la xol ba tamit sete. Ñun ko waaw, mu ni aha kay, ndax waa àjjana bala ñoo dugg àjjana dañuy génn ci ñoom cërug coxor ak cërug iñaan ba pare, ndax coxor ak iñaan amul biir àjjana. Kon àjjana ña fa jëm ñëpp dañuy rocc ci ñoom cërug coxor, cërug fiiraange, cërug ñaaw njort ba mu set ci ñoom, ndug leen dugal àjjana. Wa nazana ma fi sudurihim min ghillin ixwaana. Kon xill dañ koy génne ci xolub ñiy dugg àjjana. Moo tax Sëñ Tuubaa daan ni kon na ngeen fexe ba yéen taalibe yi, xill googu mooy coxor ak iñaan bu mu am place ci seen xol. Lii am place ci seen xol mooy soppante ak bëggante. Wajal qulubana ala tawaadud, tawaadud, ala tawaadud. Tawaadud ni mu ñëwee ci mbind mi noonu la ñëwee ci hadis bi. Masalul muminina fii tawaadud, fii tawaadudihim. Gis nga Sëñ Tuubaa de, yonent bi dani wajal masalul muminina fii tawaadudihim, sëriñ bi ne wajal qulubana ala tawaadud. Yonent bi dani saxaaba yi na ngeen fexe ba seen xol yi bëggante rek na ci ne. Sëñ Tuubaa ni murid yi na ngeen fexe ba seen xol yi na ci bëggante rek ne. Est-ce que yaa ngi may déglu? Kon ndekete moom ni yonent bi tabaxee saxaaba yi noonu la Sëriñ Tuubaa tabaxee murid yi. Masalul muminina fii tawaadudihim, sëriñ bi ne wajal qulubana ala tawaadudi. Benn ngoog. Kon xolub murid bi ñuy xaar mu nekk melokaan bi sëriñ bi soxla ci moom, xol bi day am cofeel digganteem ak i moroomi muritam. Waaye yemu ci, yonent bi dani xayru naasi xaadimuhum, ki gën ci nit ñi mooy kii liggéeyal nit ñi. Sëriñ bi ni ko, sëriñ bi ni sun borom ñun yoonu murid wii de, wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Kon gannaaw da nga ni ki gën ci nit ñi mooy kii liggéeyal nit ñi, Yàlla nga ñu may ñun ñu am modeste ba jotaay bu nekk ñooy joxe raxasu, jotaay bu nekk ñooy mujjee lekk, jotaay bu nekk ñooy organiser tànt ba, jotaay bu nekk ñooy tekki baas ya, jotaay bu nekk ñooy joxe parfum ya, jotaay bu nekk ñooy organiser kuy toog. Ba pare ñun duñu toog te suñuy nawle ñooy toog. Waaye kon loolu muy modeste, ak tawaadu muy modeste, muy nit ku woyof. Kon ab murit daa war a woyof. Sëriñ bi ba léegi mu wax sunu borom ni ko ñun de ñoo ngi nii, Yàlla nga def sunuy ay bi bopp ak sunuy sikki bopp doy ñu sëkk am xëy ak wàcc. Yallahu yaa muqallibal qulubi qallib qulubana anil uyubi. Yàlla bu benn yitte di nekk ci ay bi jàmbur lu dul ñuy doyloo sunuy ayib. Mbokk yi, sëriñ bi naka noonu yenent bi ni laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li aqihi maa yuhibbu li nafsihi. Kenn ci yéen du am imaanun kaamil, muy gëm Yàlla gu mat, li fekk lim bëggal boppam la bëggal moroomam. Sëriñ bi ni wa agrina bi xubbi kulli muslimi, wa agrina bi xubbi kulli muslimi. Yàlla nga def suñ xol yi mu bëgg bépp jullit. Waa nag kunu muhibbina al quyur li jamii xalqi ilahina al muqaddami al badia. Na ngeen fexe yéen murid yi, mbindeefu Yàlla yépp na ngeen leen yéene yiw, na ngeen leen bëggal yiw. Ba léegi sëriñ bi ni mu bëgg am murid mel ko mooy murid yi bëggante seen biir te bëgg keneen ku dul ku nekk ci seen biir. Wa agrina bi xubbihim li wajhika wa agrihim bi xubbina fa nasluka. Waaye sëriñ bi bëgg na ay murit, murit yooyee nan jéem a am Jikkoy makaarimal axlaaq mooy lan? Ku lay dog nga koy jokk, ku la mere nga sopp ko, ku lay xas nga di ko tagg, ku lay xas nga di ko tagg, ku la boddi nga seeti ko. Mooy jikkoy ngëneel yi tax nit gën moroomam. Moo tax mu ne wahab lana makaarimal axlaaq. Waaye ndekete makaarimal axlaaq mooy jikko ju rafet. Fan lay amee? Maxa taxaabub. Ay nit dañuy bëggante. Taxaabub, waxul maxal mahabba, taxaabub. Sëñ ngañ mi ni ma koy bëggee damay bëggee noonu, te bu fekkee ni ni ma ko bëggee noonu la ma bëggee, lim yéene boppam la may yéene. Kon taxaabub bila siqaaq, kenn du ŋaayoo ak sa morom. Nga xam ne bëggante gin bëggante moo ñu yóbboo ñun yoonu murit, du ñu xëccoo, du ñu ŋaayoo. Noonu nga gis sëriñ bi tabax googu mu doon tabax nag murit yi, mu tabax leen ci at taraaxum, mooy yërëmante, waaye tabax leen ci at taxaabub, bëggante, waaye tabax leen ci at taawun, jàppalante, waaye tabax leen ci at tanaazur, kenn ku ne mën a défendre sa moroomu murit. Wala yansuranna allahu man yansuru inna allaha la qawiyun aziz. Kon moom ñuy xaaraat moom sëriñ bi, ñun murit yépp ñu nekk nit ñu tabe, ñu nekk ku tabe koo xamante ni alalam yilifu ko, waaye moom moo yilif alalam, moom moo yilif alalam, waaye alalam yiliful xolam. Kon mu ngi xaar ci feebar bi ñuy wax nay, mu faj ko ci xolu murit ba mu set. Ci la daal di indi nag baabul hadiya, buntu hadiya, ngir lan? Ngir xol bi bu ci nay duggee, jazakumullah, ngir xol bi bu ci nay duggee seytaane dana ko yilif. As seytaanu yaidukumul faqra wa yamurukum bil fahsa. Seytaane mooy digal nit ki ni ko boo joxee li nga yor dootoo ko amaat. Yàlla naan ko wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fii, loo joxe ma jox la lu ko ëpp. Kon sëriñ bi daa ñëw ngir bëgg taalibe bi nekk ku tabe, waaye noonu mu bëgg taalibe bi nekk ku tabe, daa ñëw tamit bëgg taalibe bi tamit nekk ku maandu, maandu ci deru gor yi, maandu ci deru gor yi, waaye ci alal yi tamit gor yi. Ba tax waxtu wu ne daawul nangu ku jëw moroomam. Waaye sëriñ bi noonu la bëgg ab taalibe mel ko ci jigéen guy sëy ci kër, fexe ba am ngërëmal ka ko yor. Moo tax mu bind xasida wasiyatu Penda Jóob, ngir lan? Képp kuy jigéen ak foo man di ne, na nga yëg ni pànkuk jigéen, sëriñ bi daa leeral ni pànkuk jigéen du mën a xeex. Sëriñ Tuba dani pànkuk jigéen du mën a xeex, pànkuk jigéen du ñaw làmmiñ, pànkuk jigéen du ñàng ba ñépp di la daw. Nee na jigéen gi gën a pànk ci kër mooy ki gën a dégg ndigal.
Waaw, soxna yi séddale bernde bi ñoo ngi leen di tuubal bu baax a baax. Ndigal li mooy ñu teg ko ba sëriñ bi daaneel kàddu gi. Yoonu murit ak bernde, waaye ñoo ngi koy tuub bu baax a baax a baax. Ndigal li mooy ñu bàyyi ba mu daaneel.
Ñu ngi tubaat kon. Kon sëriñ bi dafa wax ni pànkuk jigéen mooy maa la gën a dégg ndigal, waaye jigéen du pànk ci maa la dàq tontu, maa la dàq defan, maa la dàq defan. Hal taalami anna jihaada niswa fi taati al azwaaji duna mirya. Kon nga gis ci wasiyatu Penda Diop mu ngi dem ba jagleel jigéen ñi carrément nun war a sëyee, naka lan war a sëyee, mu bind ci xasida spécial nga xamante ni lan moo taxoon mu bind ko. Jigéen gu doon waral mu jox ko ni ñuy ware dénkaane bi ñu ko war a dénk, mu bind ci xasida ni ko boo demee sëyal nii. Kon mu ngi xaar donc murit bu jigéen ni mu war a mel ci kër gi muy sëy sax préparé na ko. Mooy murit bu jigéen kër gi muy sëy moo fa war a gën, moo fa war a gën a rafet làmmiñ, moo fa war a gën a topp ndigal, moo fa war a gën a togg, ndax ab sëriñ ma gën ci sëriñ si, ak sëriñ raw ci sëriñ si, kenn dabu ko ci. Fa hada rasulullahi fi rusli mufradu wa ha anta fi jamii lmasayiqi mufradu. Yonenti baa ngi nii, fa hada rasulullahi fi rusuli mufradu, yonenti baa ngi nii ci biir yonente yi kenn la fa.
Waaye wa ha anta fi jamil masaiqi mufradu, bu sëriñ sépp dajee tamit kenn nga fa. Kon moom ñoo ngi xaar ci moom, moom ndaw soosee bu nekkee ci kër googee ne ci bàyyi xel, muy fexe nekk ku rafet ab liggéey ngir sagale ko sëriñ bi. Waaye war naa nekk kuy jongante, mooy kuy wujje, waaye wujje jëm ci am doom yu baax. Kon ni soxna Anta Njaay ak soxna Jaara ci wax jam ko waxoon, kër gi dinaa fi liggéey ba am fi jant ak weer, mu ni ko nag man dinaa fas yéene liggéey ci kër gi ba am fi asamaan. Kon kenn ku ne la nga waxoon am nga ko, dinaa liggéey ci kër gi ba am fi jant ak weer. Soxna Anta Njaay ko waxoon. Am na Seex Xaafiya Mbàkke ak borom Gaawaan, maam Seex Ant. Borom Gaawaan nekk jant, Sëriñ Aafiya nekk weer. Moo tax Sëñ Tuubaa bi ñuy ubbi jumaay Njaaréem mu defoon Sëriñ Aafiya imam, ni ko bu biddéew yi dajee yow weer wi da nga leen jiite. Bu biddéew yi dajee yow weer wi da nga leen jiite. Keroog looy doog a tekki wax ju jiitu gan ak jamonoom, ndax loolu ba ko soxna jaaree wax sëriñ bi ganeegul àdduna. Yow weer wi na nga jiite bu biddéew yi dajee, waaye saa yu asamaan yegsee nag bul jiite, asamaan ay jiite. Kon moom mooy asamaan. Moo tax yusalli imaaman raakian baada sawmihi. Sëñ Mawlaay bu sa nee na saa yu musaana ñëw mooy nekk imaam. Yusalli imaaman, bu nee salaamaaleykum mooy nekk imaam. Kon dégg nga lim ko wax, bu biddiw yi dajee yow weer na nga jiite, waaye bu asamaan ñëwee nag bàyyi la asamaan jiite. Maa ngi tuub. Ñun ba léegi ki nu yor ay question yu bari da ca am ci ñun suñu digganteeg moom. Ba léegi ñun lu baree bari da ngay jàng ba ci digg ba rek, waaye lam ya'lami cheikh xayra Allahi wal mudari rek, Sëñ Tuubaa daal kenn xamu ko rek fa ngay taxaw. La naar gànnaar ba waxoon wax wax baagal daal ni lam ya'lami cheikh daal xayra Allahi wal mudari, ku dul boroomam mi ko bind daal xamu ko, fii laa mën a yem. Maa ngi tuub. Waaye bi wax jooju nim jiitoo ak jamonoom teewul àtte na ko, daal di wax ni nag jant na nekk ca Bawal, ca penku Bawal ba muy maam Seex Anta na nekk Daaru Salaam di leeral, ndax jant leeral la ñuy xaar ci moom, di leeral la ma bàyyi foofee ca gox yooyee ngir ku ko gis xam ni borom alal ji moo ngi ci wetu alalam di ñàkk alalam. Moo tax maam Seex Anta nekk Daaru Salaam di leeral foofu jëm Touba, Seex Afiya nekk Njaareem di imam. Waaye xoolal li mbir mi rëy rëy rëy, teewul da ko waxoon ni ko jant ak asamaan, jant ak weer ci asamaan lañ leen di wékk. Moo tax soxna Jaara ni moom dana liggéey ci kër gi ba am fi doomi asamaan. Am na doomi asamaan muy Sëñ Tuubaa, waaye kee tamit am na jant ak weer muy Sëriñ Afiya ak maam Seex Anta borom Gaawaan. Kon jigéen bu nekkee ci kër, kon sëriñ baa ngi xaar ci moom na fexe ba kujje pour am doom ju baax mooy kujjeem. Beneen bi sëriñ bi di ñu daan nettali mag ñi lu bari, waa looyeen sëñ ngañ koo ci nuyu loo koy wax gaydel xujja, gaydel xujja kumba, gaydel xujja kumba nga koy wax, wala ngeen ko loo sire maca maca ndaam. Loolu daa am lu tax de. Xujja kumba sëy, xujja kumba sëy, xujja mi ñuy tudd ci biir waa Looyeen santul loo, sëy la sant. Waa daa sëy ji woon ndaam ba jël ndamu ndaam, daa sëy ji woon ndaam ba jël ndamu ndaam. Xujja kumba danoo maye magam, may ko Maam Madu Lo. Maam Madu Lo am 86 at, 86 ans, ñu may ko xale bu am 16 ans. Waaw, xale bi dem ba jamono bi ñuy waajal waral gi pour mu war pour dem looyeen sëyi, ci lay doog a xam ni ndekete kin ko mag, kin ko may mag la mu dootul génn, daa màgge. Ci la jox baayam ngànt ni ko mënumaa dem looyeen di fa sëyi ci mag mu toll na. Rakkam ji topp ci moom di tofoom ñëw ni baayam sëyee na ngi togg reer ngir joxe gan, ndaam di togg reer ngir séentu gan, gannaaw nanguut a dem Boo ma ñeewante, boo ma ñeewantu sama 15 at, sama 14 at yi, nan ma naa sangu, ñu maye ma, ma wuutu ji ko Ndaam. Kooku mooy Xujja Kumba. Ca la daal di jaayante, ñu maye ko ca tàkkusaan ga, mu daal di waaj, mu daal di waaj. Bu fekkee sëñ bi day yëglu rek, waaw, mu daal di waaj. Ca la daal di waaj moom Xujja Kumba Sëy. Ñu waral ko mu dem Ndaam. Bi mu demee fekk fa magum 86 at bu génnatut kër néeg ci 6 at. Muy wut karité ak dax di ko diw Mamadou Lo, di ko diw Mamadou Lo, di ko diw Mamadou Lo ba mat 3 weer, Mamadou génn di dox ak dokk ab bant, di dox ci mbedd kër gi di doxant. Mu continué ca lam nekkoon. Mamadou jékki-jékki bis teg bant ba dox ak tànkam dem jàkka ja timis, nodd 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 gu rëy. Bim noddee mboolem Ndaam gépp génn, ndax baat bi miin nañ ko, waaye jëmm ji leen nga ci gis. Mu jiite leen timis googee, jiite ko waxambaane, imaamu waxambaane. Faatiha lam yakuni rakk bu njëkk, faatiha lam yakuni, teg ci alqaaria rakkam ñaareel. Bin sëlmalee ñépp daw di ko tatafu, mu ni lépp Xujja Kumba, lii lépp Xujja Kumba. Buñ jotee ndigal rek ñun foofu ñu fekk rek fa ni wàcce. Mu ni lii lépp Xujja Kumba. Ñu toog tuuti, Xujja Kumba taawloo fa Siré, taawloo fa Siré ci 86 at. Mu taawloo fa Siré. Siré tuddul Siré li borom ñi jàngale arab li ñuy wax tarqiim. Siré mooy siraajul baraka. Bi mu gënee àdduna rek ñu jox ko Mamadou Lo, da koo xool rek daan ni liir bii de làmp barke la, siraajul baraka, làmp barke ngi nii. Wala fa ko dagg ni Siré loo Siré ma ca Ndaam, waaye siraajul baraka la, làmp barke ngi nii. Ci doom ndaya ma koy dimbali, lépp ndaya. 86 at, kii 14 at. Siré fer, ñu dox tuuti, Gaydel gane àdduna. Ngéntal Gaydel nag la Mamadou Lo woolu mboolem kuy askanu Looyeen ak mboolem pénc ci Ndaam yépp, nan ko wuy si ci tudd mi. Ci doom joo fi gis ñu koy xaar ndayama, doom joo fi gis mu tardé ndayama. Gaydel dana bu ñu temps bi mayoon moom ñu gën ci yaatu. Ci la ma ngoog ci lan tudd, mu daal di tudde doom ja Gaydel. Daal ni nag ñaari doom yii na ngeen yëg ni yéen waa Looyeen gépp déwén du ma fi fekk, damay faatu, ndax dénkaaneb jàmbur laa yoroon, téye woon ko doon xaar seeni borom. Seeni borom nag yegg si nan, ndax ndey ju leen mënoon a juróom fi desoon. Xujja mii, Xujja Kumba Sëy mii moo am dooley mën a jur ñu àttan li ma yoroon. Jur na ko nag ba noppi, donte sama taaw am na 50 at ak lu topp. Ñetti néeg yi ma nekkoon yépp muy ñeenti soxna la yoroon, ndax Xujja moo nekkoon ñeenteel bi, waaye teewul ñeenteel bi moo jur ñi àttan yan bi. Ci la daal di wax ni ñaari xale yi bu kenn jéem ci ñoom, bu ci kenn pëlu la wax, bu ci kenn pëlu mooy ay reene ki fas ndax du sotti, bu ci kenn pëlu muy ay reene ki fas ndax du sotti, bu ci kenn sëriñu muy xaatim aka dagg kayfiya ndax du sotti. Ñii ku leen liggéey ci sa kaw lay daanuwaat ndax seen ndeyee liggéey. Kon lan laa bëggoon a wax ci xissa boobu mooy jigéenu murit xëntewoo doom ju baax. Moo tax sëñ Fàllu ni jigéen dana xaje ci kër ba xejji fa. Jigéen mën naa xaje ci kër ba xejji fa, waa kër gépp ragal ko, ragal làmminam ba naan meer bi paa bi da koo ragal, fekk xajeb ndaw si moo ko yóbbee loolu ci kër gi. Mu yaakaar ne ay technique am la ak i mbiram, Fekk daa xaje ba xejj. Waaye Sëñ Fàllu nee na la koy të, jigéen gu xaje ba xejj, la koy të mooy jur doom ju xejj. Jur doom ju xejj moo koy të. Jigéen bu xajee ci kër ba xejj mooy jur bulletin niilu askan wa. Askan woo dem am na bulletin niil. Jigéen gu xaje ci kër mooy jur bulletin niilu askan. Te bulletin niil nag ñépp xam ko am doomu bulletin niil, bu élection yi jeexee yaakaar naa ñii dajale mbalit mi moom bulletin niil dana fa yaatu. Maa ngi tuub. Kon sëriñ bi ci jigéenu murit yi war na noo waaj ñoom kon ci jéem a xëntewoo am lu baax. Maa ngi jéggalu de, ni mu bëgg jigéenu murit mel ko, waaye ni mu bëgg tamit waxambaane murit tamit mel ko. Loolu laa njëkke woon. Kon doom ju baax ba léegi duñ ko ñaanal nit, jëru ko, ndax doom ju baax ndaye koy liggéey. Ndax jaral na ko nag, ndax jar ndey fas yéenee liggéey pour am doom ju baax, ndax jaral na ko. Ndax soxna Jaara daana wax naan ñaari noflaay du daje ci barab, noflaayu ndey ak noflaayu doom. Ndey ju noppalu, doom naaju, ndey naaju, doom keru. La tajtamiu raxataani fi makaanin waaxid, raxatul umm wa raxatul walad. Nee na ñaari noflaay du daje ci kër, ndey ji noppalu, doom ji noppalu mënut a daje. Kon ñoo ngi bañ a guddal ndax yu bare ngi xaar, yu bare ngi xaar jotaay bi. Waaye lii nii sëriñ bi bëgg am murit mel ko, am na lu koy gàllankooru nag, mooy fiiraange. Fiiraange ci gàllankoor bi waral yoonu murit ni mu bëgg a tabaxe ay murit. Fiiraange baa mu dugg ci daayira bi, baa mu dugg ci fédération yi. Fiiraange saa yu amee ci mbooloo, mbooloo ma day am jafe-jafe. Cër yi tolloo wunu, kenn ku ne li nga war a am ci mbooloo mi xam nan lan ca àttan jox nan la ko. Xataa jàng xasida yi sax bu ci fiiraange amee yàqu-yàqu day am. Kon bi ci jiitu kon ci gàkk-gàkk yi gàkkal melokaanu murit mooy fiiraange. Ndax fiiraange moom fu mu yendu bu fa fanaanee jur fa doomu kiñaan. Fiiraange fu mu yendu bu fa fanaanee jur fa doomi kiñaan. Kon daayira yi ak diiwaan yu mag yi ak fédération yi ak kuréel yi, kenn ku ne na nga man ak kala man xam nga ko. Daaj yi am nañu Yàlla binde seeni làmmiñ la Yàlla binde ñu jekku xasida, seeni baat jekku xasida. Bu leen ko kenn iñaane, seenu cër la. Xasida rek du liggéeyal sëriñ bi. Ku jekkuwut njàng mi jekku na joxe jukki yi, ku jekkuwut njàng mi jekku na berne yi, ku jekkuwut njàng mi jekku na baas, ku jekkuwut njàng mi jekku na organiser. Nga yaakaar ni dañuy fay nag ñi doon jàng, fàtte ñi ne doon yekkoon ci liggéey bi, du am. Waaye fiiraange gi day yàq ànd bi. Ñaareel bi, sabotage day yàq ànd. Saboté yoon wi, sabotage bokku ci. Kenn ku ne da ngaa war a nangu ni fii sëñ ngañ toog man la fa wuut, bu fa nekkutoon maa fay ne. Al muminu lil mumini kal bunyan yasuddu baaduhu baada. Kenn ku ne nga jàppe sa morom birig. Fii ñu monte birig bi dafaa jekk, moo tax mu ne fa pas man rek may birig. Bokkaat na ci gàllankoor yi mooy al ananiya, man rek nekk jëwriñ ba noppi bëgg ni say xalaat kese jàll. Jëwriñ njaboot la, njaboot la boote, day teg lépp ci kanam, ñu diisoo ko, wa saawirhum fil amr, ñu diisoo ko, génne xalaat yi, ndax li nga moom ak li nga bokk bokkut, li nga moom ak li nga bokk bokkut. Li nga moom da nga cay forcer, li nga bokk. Kon ñu ngi xaar kon ci gàkk-gàkk yi gàkkal mbooloo yi.
لرب غفور قد محا عني
Waaye man kese.
وأني نفى.
Waaye tamit ñuy xàmmee ba léegi gàkk-gàkk yi mooy ñàkk a xàmmee discours Kuy wax ci sa biir kër ak kuy wax ci réunion daayira bi bokku. Déedéet. Discours réunion ca kër ga, say doom nga tiim, lu la neex waxal, bu la neexee sa dóoral, bu la neexee tiim leen, say doom la noonu. Fii nag say nawle nga nekkal, wax jox la ñu wax jox la. Réunion ruujandoo, réunion ruujandoo, ku am daba indi, ku am radu indi. Réunion ruujandoo, ku am daba indi, ku am radu indi. Kon maa ngi tuubaat. Serigne Touba sax radiyallahu anhu dafa amoon ñu mu doon diisoon. Bi ko Paul Marty indilee ab projet, dafa woolu maam Cerno Ibra Faati ndaamal Darul Muxti, Serigne Mbàkke Bousso, Cheikh Anta la woolu ba ñëw, sëñ Masamba ni leen Paul Marty de nee dafay bëgg a indi franco murit la fi bëgg def, seen xalaat laa leen ciy laaj. Waaw, gannaaw sëñ Tuubaa moo woote réunion di laaj xalaat, maam Cerno moo njëkk a jël kàddu ni ko delloo ko lépp, daray tubaab baaxut. Sëñ Masamba ni ko man de Masamba amul kàddu, mu ne ko indi wuma la fi loolu, sa xel mii li ci ne laa bëgg nga wax ma ko. Mu ne ko man awma tànn ak bàyyi. Mu ne ko déedéet, indi wuma la fi loolu, sa xel mii li ci ne laa bëgg nga wax ma ko. Mu ne ko li Cerno wax laa ànd. Maam Seex Anta jug taxaw ne ko na ñëw, na ñëw, ndax li ma jot a wër njàngum tubaab baax na lool ci jamono, na ñëw sans condition. Sëñ Mbàkke Buso ni ko na ñëw ci condition, na école bi ñëw ci condition, na ñëw mu tabaxal ñu ay tabaxi kese te bañ baal ñu nag système éducatif bi ñuy teg, ni ñuy jàngaleeg programme yi moom na ko bàyyi ak ñun ñu taamu nun koy tegalee. Sëriñ bi ne ko yow laa gën a jege ab xalaat. Foofu réunion la woon, loolu réunion la, Sëñ Tuubaa laa wax, boobu réunion la, dafa wax ni ko yow laa dëppoo ak xalaat. Ana jëwriñu daayira bi nag mook Sëñ Tuubaa na xool fii ba xam kenn ca ñoom foofa ku fa tolloog bàyyam amul, ñoom ñépp a gën bàyyam. Jëwriñu daayira bu mën a doon laa wax, ña toogoon ca réunion boobu ñépp a gën baayam. Maa ngi tuub de, waaye ñépp a gën baayam, mu nangu ko ñoo gën baayam, ñu nangu ko moo gën baayam, ndax ñooñu gisan Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa leen defar, te moom baayam Sëñ Tuubaa defaru ko. Kon il faut que moom mu xàmmee fu muy waxee ki doomam ak fu muy waxee ki nawleem. Wa qulu linnaasi xusna ak wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga. Kuy wax ak say doom bu la neexee dóoral, bu la neexee taxawal, waaye kuy wax ak say nawle da ngay téye, da ngay wax jox leen, ñu wax jox la. Il faut que loolu tamit ñu xàmmee ko. Waaye tamit njaboot gi ci daayira bi tamit il faut que ñu nangu ni am njàng du ñoom rek la ko Sëñ Tuubaa jagleel. Waa Makaarim Axlaaq du nangu ni ñoom dong mën a jàng ci Cees, dañuy nangoo jàng, mën a jàng, naw seenum njàng, nangul keneen la mu man, mooy nangulante gi. Day nangu ni mën na noo jàng, waaye ñu nangul yeneen i kuréel ni mën na noo jàng. Fun daje kenn bañ a cof sa morom, kuy jàng ñu déglu la bañ a ruube. Nekkuñu ci ay équipe bi nawetaan ba bu ñenn kuréel toogee am ñu jug di manifesté wu, bu kuréel googu wàccee mu mel ni beneen kuréel gu yéeg, kenn du fi def dara. Xasida yi ki ko moom kenn la, ki ko taalif kenn la, ki dajale mbooloo mi kenn la. Maa ngi tuub. Ñi mën a jàng tamit nañ yëg ni ñaan gu nangu ci lan ne, ñaan gu nangu ci lan ne. Ñu xam ne tawfiq suñu borom la leen suñu borom boole ci laqantani yaa malikil alfaada wa bi yuraqi xisbaka alxufaada. Bi ko Yàlla joxee mu mën a taalif ba noppi, dane ko may ma dënn yu mën a mokkal, may ma làmmiñ yu feccee ko mën koo jàng. Kon ñi man loolu ci xasida yi, ñaan gu nangu sëriñ bi la, Yàllaa leen boole ci làmmiñ wu fecceeku man ko jàng, dënd bu yaatu man koo xajoo. Ndax naajeytu rabbiyal karim bi kutubin laysa tarim anwaaruha wali yarum ahmadu xayra safadi.
Xasida yi leer la te fu mu toll day jolli, waaye ña koy jollil nag ay tànneef la ñuy doon. Bi ci topp mooy jëwriñ bu mu jàpp ne ba ilal abat daa war a nekk jëwriñ. Danoo toog jamono xool ko ba mu doy ci ay critères ñu teg. Mën nanoo dem ba jamono gis ne liggéey baa ngi sooxe, li fekk randu wut liggéey bi du jag. Kon boobaa bu toogaatee, ndax moom moomul alal ji, alal ji donnu ko ci baay, donnu ko ci ndey, kër yeewu ko, ay mbokk àndandoo dénk ko. Kon bu mbokkee
سرمدا
Ndax sëriñ bi dañuy woon: yaa rabbi jaalil muridina maa fi xisnika alxasini wa samlaj maa. Sun borom, murid yépp nang ma leen boole ci benn buum, ñu nas ko, dénk ko kenn, ñu bennoo seeni xol, benn la seeni jëmm, benn la seeni objectif. Ñeenteel ba, gàllankoor yi bokk na ci propagande. Daayira yi jërul ngay propagande ab mbooloo mu ca bokk. Kenn ku ne fa la saf fa nga jëm. Sëriñ Tuubaa nee na bëgg ànd taxut a ànd, bokkoo taxut a ànd, mën a ànd ay taxa ànd. Mën a ànd mooy taxa ànd. Daan ni kaay leen jige ma leeral leen ko. Cere ngi nii, ñi mbokkal ndey ak baay, ku ko fekke woon ci ndab ñu tuuri ko. Cere ngi nii, ñi mbokkal ndey ak baay, ku ko fekke woon ci ndab ñu tuuri ko. Jox la ab xibaar. Kenn doo ko duggoon ci ndab li, daal di ña cere bokkal ñëpp.
ولسر متابي واكفني
Cere nawet lay ñor. Kon mën a ànd, mën a ànd mooy tax a ànd, waaye bokkoo taxut a ànd. Maa ngi jégalu nag. Bu boobaa ñi mën a ànd nag, ñi mën a ànd ak cere rek ñoo nekk ci ndab li, moo tax nit ñi soxla ko. Waaye koo bëgg a dugal ci ndab li te mënta ànd ak cere, donte ñoo bokk ndey ak baay, buñ bokkul ay objectif duñu ànd. Wa rufqatun wa hiya ixwanun lahum imamun maa al wafai bi sidqin fil uquwaat. Kon propagande gi matu ko, ñi mën a ànd ñooy ànd ba ilal abat, ñi ànd, ñi mën a ànd ay ànd. Waaye ba léegi ci biir daayira bi bokk na ci benn mbooloo rek bu tënku di xalaat, bëgg nekk seeni xalaat rek la ni topp. Loolu tey munta ne de. Fi at muayyan, fi at muayyana, benn mbooloo dong bu gàtt bëgg ni ñoom lu xalaat ba décider ko, day am ci nit dañuy jàpp ne seeni xalaat ku ko respecté wu doxoo. Demeewut noonu de. Da nga am xalaat di xelli, keneen amaat xalaat di xelli, nan dajale xelli yi, mbooloo mi xool biñ ci jublu. Kooku tamit ci gàllankoor yi la bokk, mooy bëgg a terroriser nit ñi ci ay idée. Déedéet, nit ñi kenn du leen yilif ci ay xalaat. Da ngay xalaat teg, ñu xalaat, xalaat teg. Beneen bi, jëwriñu daayira yi ak membre yu mag yi na ñuy bàyyi xel ni fun jaar daayira bi dana am membre yoo xam ne ay bureet lanu, bureet, membre yoo xam ne ay bureet lanu. Sëñ ngañ bureet fu mu dem dañ ko faa yóbbu. Dana am membre yoo xam ne dañ leen di buux rek ñuy dem, buñ laajee cotisation duñ joxe, te bu ruubee jotee ñoo dàq ruube ci daayira bi. Il faut que ñu boot leen, muñal leen, yóbbu leen. Ndax ku ni sama lépp a baax, ku ni sama tool bépp a baax, dara boyu ci, la nga bay yaatuwut. Ku bay lu yaatu am loo booyal. Ku ni sama tool bi lépp a baax, dara booyu ci, la nga boy yaatuwut. Ku bay tool bu yaatu am loo booyal. Ok, kon ku ni sama doom yépp a baax, la nga jur tamit bariwut. Ku jur doom yi bari am loo am bulletin nul ci biir doom yi. Kon day mel ni ñu ngi woon ci digg waxtaan wi ci cat li. Waaw,